Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, sayidina Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokk jullit yi, gannaaw ba ñu santee sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu ñëpp tey ziyaar ñëpp, di leen baal àq bu baax, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala nangul ñu suñu jaamu Yàlla te jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu Borom yàggal ko fi lool te wér, mboolem naal yi mu naal fa seeni ko liggéeyal Serigne Touba, suñu Borom def ko mu àggale ko te ñu fekk ko. Di ñaanal njabootu Maam Ndiaga Fatim Diagne gépp, ñoom it suñu Borom yàggal leen fi. Liggéey bi nga xam ne sumb nañ ko fa seeni ko liggéeyal suñu maam ju baax ja Maam Ndiaga Fatim, suñu Borom defal leen ñu àggale ko te ñu fekk njëriñ la. Gannaaw loolu nag ñu ngi nuyu bu baax waa kër gii di Asska TV, di ci jiital seen jëwrin Serigne Saliou Diagne, waaye di ci toftal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci gannaawam, ku ci mel ne Serigne Khadim Niang nekk fële ca Touba ak Serigne Abdoulaye Mbacké, waaye tamit ku ci mel ne Serigne Abdou Sakkoor nekk fële ca Dakar, ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ŋànk liggéey bi, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci dëkk bi di ko taxawe, ku ci mel ne Sëñ Bakkar moom mi nga xam ne moom la ñu àndal ci émission yi ak Abdou Diagne Mbacke Sarr, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di jaajëfal baax seen taxawaay, di ñaan liggéey bi moo gën a jëm ci kanam, ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala teg ci loxoom ba mu bokk ci sit yi nga xamee ne yu ñu gën a ràññee la ci diini ji. Bu ko defee nag di ñaan mbokk yi ñu gën a abonné bu baax ci site bii di Asska TV, ndax site la boo xam ne ay njëriñ rek moo fi rot. Mu mel ne nag doxin bi xaw naa yeex, waaye lu baax moo mel noonu. Lu baax moom moo bindoo bi maanaa néew ay ñoo xam ne ñoo koy jàppale, ndax ba ci lislaam sax noonu la sosoo woon. Bi muy sosu ku ne xam ne ne tumuraanke woon na, moo tax Yonent bi naan badal islaamu xariban fa sa yaxudu xariban fa tuuba lil xurabaa yi. Kon nag lu baax aw doxinam dafa yeex, waaye ñi ngi ñaan suñu Borom daal gën leen a jàppale bu baax a baax ba liggéey bi gën a jëm ci kanam. Bu ko defee kon dafa mel ne sunu jotaay bale jàll ñu ngi nekkoon ci ndénkaan bu am solo boo xam ne Serigne Touba da ko doon dénk ku ñuy wax Serigne Mahmoud Mbekere. Mu nekk dénkaan boo xam ne bu am solo la ñu war a koo indi tey ci seen jotaayu laabire. Bu ko defee rek fa nu yemoon ko rek fa la ñuy sof suñu kàddu incha allahu taala, fas yéene continuer ci waxtaan wi. Téere bi nag sëriñ bi mi ngi ko tudde Ilhamul Wudud. Ilhamul Wadud mooy yenkawal ak suñu Borom mi nga xam ne mooy al Wadud. Sëriñ bi nag bi mu ko ubbee di ci dénk Sëriñ Mahmoud Mbegere, daf ko commencé di ko dénk adduna. Adduna ñàkk gi mu ñàkk solo ak ab diiram ni mu gàttee, loolu la ko doon njëkk a dénk, ndax addunya xayaatuhu xasira wa muddatuhu xalila. Di ko xamal ne ko adduna bi kat boo fi nekkee na nga fexe ba li la tax a jóg nga nekk ci. Ñaareel ba tamit mi ngi ko doon bàyyiloo xel dee mi nga xam ne képp ku nekk ci àdduna bis dana ñëw nga toxoo fi dem ci këru àllaaxira. Mu ne ko nag dee na nga ko bàyyi xel bu baax, xool la nga koy waajale. Waaye tamit mu ne ko tamit boo nekkee ci àdduna nga gàtt ay mébét te na ngay góorgóorlu ci topp Yàlla, lépp luy njub na nga ko jéem a wut ak lépp loolu koy may rek nga gar si sa bakkan ngir am loola. Waaye te nga dëddu àdduna te sàmm te loola Yàlla jox lu mu tuuti tuuti na nga ko doyloo. Kon mu mel ne loolu la ñu njëkkoon a jàng sunu jotaay bu njëkk bële. Kon bu ko defee dañuy continuer ak yéen rek li nga xam ne moo ci sës. Sëriñ bi dafa wax ne laa tatluban min gayri rabbika niam wala tarum bi gayri taqwahul karam. Muy dénk Sëriñ Mahmoud Mbegere naan ko boo nekkee ci àdduna bul sàkku xéewal ci ku dul Yàlla, xéewal gooy sàkku daal na nga ko sàkku ci suñu Borom, ndax an naf wa duru min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani, comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxe woon. Njëriñ ak lor Yàlla rek ci loxoom la nekk, waaye nekkul ci loxol keneen. Mu ne ko nag lépp looy sàkku Moo xam lu mu mën a doon rek, na nga ko jaaree ci buntu ragal yàlla. Ndax ragal yàlla mooy bunt bi nga xam ne lu fa waaye sàkko rek dana ko am. Moo tax sax dañuy wax ne xam-xam ku ko bëgg danga war a ragal yàlla. Boo ragalee yàlla rek, suñu borom dana la yenkewal xam-xam. Moo tax mu wax ci alxuraan ne wattaqullaha wa yuallimukum, ragal leen yàlla, boo leen ko ragalee yàlla dana leen xamal ci sababu seenu ragal yàlla. Waaye tamit nga gis ne garaat bu nit bëgg ci yàlla, moo xam lu mu mën a doon, bu ko bëggee am na ko jaare ci ragal yàlla. Ndax jàng nañ ci alquran inna akramakum indallahi atqaakum. Garaat bu nit bëgg di ko puukare woo ëllëg, na xam ne ba ca gën a féete kaw mooy ragal yàlla. Kon ragal yàlla bunt la boo xam ne bu am solo la. Waaye tamit ba ci yow mi nga xam ne dangaa toll ci sàkku wërsëg, bëgg loo terale sa njaboot, wërsëg boobu bokk na ci li la koy yombal mooy nga ragal yàlla. Ndax jàng nañ ci alquran wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja. Maxraj mooy bépp jafe-jafe boo am rek yàlla dana la ci dimbale, te doo ci yam, wa yarzuquhu min haysu la yahtasib. Suñ borom dana defal wërsëg woo xam ne doo ko foogee sax. Am na benn borom xam-xam boo xam ne sax dafa tënkoon ci wut wërsëg, mu ne yi may wërsëg mi ngi tënku ci juróom-ñaari sabab yoo xam ne képp koo xam ne sàmm wante ko yàlla dana defal wërsëg wu ne gàññi. Mu tënkoon ko ci ñaari bayit wax ne asbaabu risqin sittatun muhaqqaqa tuxan tawakkulun salaatun sadaqa kazaka listixfaaru wa taxarruku wal kullu fi lquraani jaa mudraku. Am na juróom-ñaari sabab yoo xam ne alquran andi na ko, te képp koo xam ne sàmm wante nga ko suñu borom dana defal wërsëg. Mu ne yooyu nag bi ci njëkk mooy tuxan ragal yàlla. Nit ki bu ragalee yàlla, yàlla dana ko yombalal wërsëg bi nga xam ne mi ngi koy sàkku. Ndax comme ni ma ko waxee sànq, wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja. Ba mi ni di soreegul rek. Kon sabab yi nga xam ne mooy may wërsëg dañ koy tënk ci juróom benn sabab. Bi ci njëkk nag mooy toxan ragal yàlla. Nit ki bu ragalee yàlla suñu borom dana ko defal wërsëg wu ne gàññi. Ndax wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min haysu la yahtasib. Ñaareel bi mooy tawakkulun, mooy nga wékkilu ci yàlla. Képp koo xam ne dangaa jël say mbir féetale ko yàlla, yow yàlla du la seetaan, dana la taxaw. Taxawaay bi war ci yow dana ko matale sëkk. Ndax wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu. Ñettal ba mooy salaatun julli. Yow mi nga xam ne dangay sàkku wërsëg, na nga góorgóorlu ci julli. Fexe ba boo nekkee ci sa barabu liggéeyukaay ba waxtu julli jot, la nga doon def lépp nga dagg ko dem julli. Bu ko defee suñ borom dana la yombalal sa wërsëg. Ndax waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha la nasaluka risqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa, loolu suñ borom wax. Ñeenteel ba mooy sadaqa. Yow mi nga xam ne danga bëgg suñ borom defal la wërsëg, na ngay farlu bu baax di saraxe. Li nga am kus néew day ci jël di ci dimbale ñi nga xam ne ñooy fuqaraa yi ak masaakin yi ak ñu nuroog ñoom. Waaye nag nañu bàyyi xel ne saraxa ak asaka bokkuñu. Asaka cërub suñu borom la, loolu moom mu neex la ak mu naqari la danga ko war a joxe. Waaye saraxa nag mooy li nga xam ne sa coobaree bopp la. Yow mi nga xam ne yaay liggéey, jël comp ci sa alal di ci dimbale ñi nga xam ne dañoo ñàkk. Ndax wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Lépp loo leen dépensé ci yoon yàlla rek, yàlla dana leen jox lu ko wut. Moo tax am na xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan jaam bi de saa bu xëyee dana am malaayika bu wàcc ci moom boo xam ne dana ñaan ñaari ñaan. Bi ci njëkk mooy bu fekkante ne dangaa nekk kuy dépensé sa alal ci yoonu yàlla, yonent bi nee na malaaka boobu day wax suñu borom naan ko allahumma aati munfiqan xalafan. Ki nga xam ne dafay dépensé alal ci yoonu yàlla di dimbale, lépp lu mu jox rek na nga ko jox lu ko wut. Ñaareel bi mooy danaan allahumma aati mumsikan talafan. Waa ji nga xam ne moom alalam lu ci sàkk di ci joxe, lim am lépp na ko ñàkk. Kon yow mi nga xam ne dangaa bëgg yàlla dimbale la ci sa wërsëg, na ngay góorgóorlu di saraxe. Juróomeel bi mooy al istighfar. Yow mi nga xam ne dangaa bëgg yàlla yombal la sa wërsëg, Ngay góorgóorlu ci jéggalu Yàlla, def astaghfirullah, ndax jàng nañ ci Alquran: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. La ca tege mooy yursilu sama alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin anhaaran ma lakum la tarjuna. Kon loolu lépp dafa may wërsëg. Juróom-benneel bi nag mooy at-taxarruk. Yow mi nga xam ne ngay sàkku wërsëg, bëgg Yàlla yombal la ko, li ñu tuddee taxarruk, te moom mooy sabablu. Nañ ci góorgóorlu, mooy lépp luy tax a may wërsëg, te mooy yow mi am place, boo xëyee nga dem ubbi, nga toog xaar Yàlla. Loolu bokk na ci liy may wërsëg. Ndax bu fekkente ne dangaa toogoon sa kër, toog rek di xaar Yàlla, yow moom boo moytuwut fa ngay mujj mooy loru. Kon juróom-benn yi mooy may wërsëg, te yépp nag Alxuraan andi na ko. Waaye nag mu mel ne bu nu xoolee bu baax jamono jii tey, dafa mel ne ñu ëpp bin jëfandikoo mooy bu mujj bi, sababu mujj bi, te mooy at-taxarruk, sabablu. Waaw, loolu sax Alxuraan moo ko santaane: famshu fi manaakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nusur. Waaye dafa mel ne yi ci des yépp dañ koo bàyyi. Dafa mel ne daal ñun daal bi ñuy soxlaal mooy at-taxarruk, sabablu. Ndax képp ku xëy rek yaa ngi dem wuute loo xam ne danga ci am loo mën a suturloo. Waaye ndax juróom yi ci des ñi ngi koy bàyyi xel wala déet, loolu xam naa laaj la boo xam ne ku ci ne yaa koy posé sa bopp. Waaye daal juróom benn yi moom ku ko boole, suñ borom dana la yombal sa wërsëg. Waaye mu mel ne ñu ëpp ci ñun bu mujj bi dong la ñu soxla woo. Moo tax danañu liggéey bay bëgg a dee te duñu am dara. Kon yow mi nga xam ne dangay liggéey, bëgg Yàlla dimbaleel ci wërsëg, na nga sàmm wante yi yépp. Moo tax mu teg ci ne: lakinnana li jahlina lam naxmali illa lima yut'ibuna min amali. Ñun moom dañoo seet bi nga xam ne mu ëpp coono, ñu di ko jëfandikoo, bàyyee ca des. Kon bu ko defee, nit ki lépp lu muy sàkku ci àdduna, bëgg ko rek, bëgg Yàlla yombal ko ko, na ko jaare ci buntu ragal Yàlla. Sëriñ bi nag ne ko: fa xaysuma tamil li xayri rabbika li tamain aw li maxaafin tahlika. Bu fekkente ne dangaa jéng jëm ci keneen ku dul Yàlla, di xemeem dara wala ngay ragal dara, laqatu woo ci ku dul Yàlla, yow da nga alaku. Ndax ka nga yaakaar bay laqatu ci moom, bis dana ñëw mu faatu, ñu robbi ko, yow nga des fi. Kon nag Yàlla mi nga xam ne xayyun laa yamut, dafay sax ba faw, na nga wéeru ji kooku. Fa laysa min xayri ilahika tiraar wala intifaaxun yaa axi kun sastibaar. Mu ne ko nag bul dellu ci keneen ku dul Yàlla, bul yaakaar keneen ku dul Yàlla, ndax kat lor ak njariñ ci Yàlla rek lay bàyyi ko. Mu ne ko: wala takun multafitan lil xalqi bal kun faqiran abadan lil xaq. Boo nekk ci àdduna, bul gëstu mbindeef yi, kon na nga dëgmal wuti Yàlla, xam ne Yàlla moom mooy as-samad. Aajo bu nit bëgg rek, bu ko bëggee faaw mu dem ci Yàlla, mooy tax mu mën koo am. Mu ñëw nag ne ko: wala tukassiril kalaama wal manaam wal akla wal xirsa bi jamxika al xutaam. Mu ne ko nag na nga fexe boo nekkee ci àdduna bul baril wax, waaye tamit bul baril nelaw, te na ngay néewal sag lekk, na ngay néewal sag lekk, te na ngay wattandiku xir, na ngay wattandiku xir. Loo am nga doyloo ko. Waaye tamit bul nekk ci àdduna di dajale koom-koomu àdduna mi, di ko dajale rek, di ko puukarewoo, loolu na nga ko wattandiku. Bu ko defee nag benn bu ci ne sëriñ bi indi ko, leeral ko, tas ko. Mu ne ko: idil xutaamu laa yufiiduka gada xinda suaalil malakayni abada. Poñitum àdduna mi nag bu ko dajale rek di ko puukarewoo wala di ko ndamoo te doo ci dimbale nit ñi. Kon alal du la Yàlla mën a jox lu mu bari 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 bari, na nga ci dimbale way néew ji doole yi. Ndax kat lu mu bari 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 te dimbale woo ci wala àq ja ci war defoo ko ca, na nga xam ne loolu bu ëllëgee bu la ñaari malaayika yi dikkalee sa biir bàmmeel di la laaj, na nga xam ne la nga amoon ci àdduna du la fa jariñ dara. Mu ne ko nag: wa kasratul akli tuaddika ila idaatil umri xaysu xasala. Na ngay wattandiku lekk gu bari, ndax lekk gu bari dafa lay yóbbu ci nga sàng sa dund. Fa tujibul kasala wal batala wa kasratal xaayiti wa dalala. Ndax lekk gu bari dafa lay jural ak tayel, ndax nit ki bu tayelee rek daanaka du sawar ci jaamu Yàlla, daanaka bànneex rek lay bëgg. Waaye tamit lekk gu bari bokk na ci dansé mooy lan, dafa lay bàgganteloo ngay dem ca toilette ba di dem ko ñëw. Kon nag na nga ko wàññil. Waaw. Kon sëriñ bi mi ngi koy dénk naan ko li ñuy tudde lekk na nga ko néewal, bu ko baril.
Ndax lekk gu bari dafa am conséquences yu ci nekk. Bu ñu demee ci Tazawudu Subbaan, mi ngi fay lim naan regg de am na juróom benn mbir yoo xam ne da koy waral. Ba ci njëkk mooy dafay wowal xolub jaam bi. Te ku ne xam ne xol mooy nit, xol mooy buuru cër yi. Moom mooy président bi, mooy ki nga xam ne moom saa bu jengee rek cër yëpp dañuy jeng ànd ak moom. Ndax am na fu sëriñ bi di waxe naan alxalbu kal maliki fil aadaai mahma yamil tamil ma atidaai. Bokk na ci li muy waral moom lekk gu bari mooy ifsaadul uqul, dafay yàq sam xel ba du mën a neexati. Waaw, mokkal du la yombati. Kon yow mi nga xam ne bëgg nga di gaaw a mokkal li ngay jàng, bu fekkee ab donga daara nga wala yaa xam ko mën a doon, na ngay néewal sa lekk. Ñetteel ba mooy ibtaaluhu xifzan. Waaw, mi ngi noonu, mooy li ma wax sànq, dafay yàq ak mokkal. Nee na nag wax ji wax ju wér la. Bokk na ci li muy waral moom regg mooy wa sixalul aadaai an ibada, dafay néewal kàttan gi nga xam ne say cër dana ko am. Dafay néewal say maanaam dafay néewal kàttanu say cër ba doo mën a jaamu Yàlla na mu ware, ndax boo reggee rek da ngay taayal. Bokk na ci muy waral mooy dafay tax sa xel du nekk ci nga yittewoo xam-xam bu am njëriñ. Kon bokk na ci regg li muy waral. Waaye tamit regg moom dafay dimbali saytaane ba dafay yomb ngir mu yàqal la. Waaye tamit dafay dimbale bànneex. Kon daal yii yëpp yar na tax nit ki maanaam jéem a bàyyi regg. Mu ne ko nag wala yufiidu nahiman maa akala amsi kasiran yawma xumsihi jala. Mu ne ko nag li tax lekk bu bari amul solo mooy loo mën a lekk ci bis bi lu mu bari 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 bari, boo xëyee dafay mel ne yow mosoo lekk dara. Loolu jar na nga bañ a ëppal ci ak lekk, ndax bu fekkonte ne boo lekkee lu bari dana la mën a téye diirum 3 bis, loola jar na ko. Waaye loo xam ne boo ko lekkee, boo nelawee ba yeewu, boo yeewoo li ngay njëkk a laajte mooy ana ndékki li. Kon nag yaakaar naa loolu jarut a bari. Kon loolu mooy lekk. Mu ñëw ci nelaw nan ko amal manaamu fa yuxassil qalba in kaana muksiran wa yunsir rabba. Mu ne ko nag na ngay néewal say nelaw, ndax nelaw yu bari dafay wowal ab xol, te bu baree dafay waral nga fàtte suñu borom. Am na ñoo xam ne nelaw rek lañuy liggéeyee, seen àdduna sépp nelaw la. Kon daal war ngaa limiter say nelaw mu bañ a bari. Mu ne ko wala takun ka misli maytin xubira fawqa al firaashi fa taxuusa darara. Mu ne ko nag bul mel ne ab néew bu ñu rob ci biir bàmmeelam. Te ku ne xam ne ne néew yi moom ba léegi ñu nga tëdd ci seeni bàmmeel. Yow mi nekk ci àdduna nag bul roy ñooñu, ndax kat boo nekkee ci àdduna da ngaa war a néewal say nelaw, ndax bisa ngi ñëw da nga nelaw ba nelaw loo bëggutoon. Kon nag boo nekkee ci àdduna say nelaw na nga ko néewal. Mu ne ko bal xum idal xawmu jamian hajahu wa naaji mawlaaka bi xalbin yaxshahu. Mu ne ko saa boo xamee ne guddi jot na ba ñëpp tëdd nekk ci seeni kaw lal, nee na yow su boobaa na nga def ñokket jug dem diyaaleeg sa borom, ndax waxtu woowu day waxtu woo xam ne bu màgg la, jaam ba di fa jaamu boromam. Bu demee ba guddi jot ba lépp dal, nga xam ne kenn yëngatuwul, nee na foo waxtu woowu na nga jug diyaaleeg sa borom, ndax ci jamono boobu loo ko diis rek mën na la caa dimbale. Mu ne ko in tudumil xiyaama fil asxaari takun azima shaani indal baari. Bu fekkee ne yaa ngi saxal di julli ci waxtu njël, say mbir dana màgg fa Yàlla lool. Yàlla daal dana la tànn boole la ci jaamam yi nga xam ne ñoom seeni mbir dafa màgg. Mu ñëw nag ne ko ci wàllum wax naan ko amal kalaamu fa huwa in kaana kasir alhal fata an zikri rabbihi qadir. Mu ne ko na ngay néewal say wax, boo ko baril mukk, ndax sa kàddu bu baree rek loolu dafa lay soxlaal walis ngay tudd sa borom. Ndax jaam bi waxam jépp du ko war a gën a baril ci tudd Yàlla, ndax tudd Yàlla bokk na ci kaaraange, mooy dalay fegal seytaane ba du am ci yow yoon. Mu ne ko wala takun mukassiral kalaami bi xeyri zikri rabbika salaami. Mu ne ko bul baril wax Kon daal saa wax daal buy bari daal na doon ci tudd Yàlla, ndax suñ Borom moo ko santaane: yaa ayyuhal lazina aamanu zkurullaha zikran kasira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Mu ne ko nag fa kullu ma lam tara fihi ajra min al kalaami la taqulhu dahra. Bépp wax ak joo xam ne boo ko waxee doo ci jële tiyaaba, nee na loolu bu ko wax mukk. Moo tax Yonent bi waxoon ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw liyasmut. Yow mi nga xam ne gëm nga Yàlla, gëm bis pénc ba, na nga wax lu baax te noppi. Lépp loo xam ne ab safaan la, bu ko wax. Ku ne xam ne jamono yàqu na ba nit ñi moom daanaka wax loo xam ne ku ko dégg taf sa nopp ba doo ko bëgg a dégg, nee na lu mel noonu na nga ko wattandiku. Ndax ci jamono ji moom dafa yomb lool dàgg sant beeg ŋàññante beeg wuññi awray jàmbor, loolu tamit lu mat a wattandiku la, ndax loolu lépp dafa lay jural bàkkaar. Kon daal na nga góorgóorlu ci lépp loo xam ne boo ko waxee Yàlla bind la ci tiyaaba, loolu na nga ca góorgóorlu. Ndax am na ñaari malaayika yoo xam ne ñu ngi ci sa ñaari mbagg yi, ñu leen tuddee kiraaman kaatibiin, yafaluuna ma tafaluun, yaalamuuna ma tafaluun. Kon nag na nga leen bàyyi xel, te ñoom lépp lu jaam bi def rek dañ koy bind. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax naan wa yuktabu raqibu wal atiidu jumlata ma yaati bihi al abidu. Mu ne ko nag is ngir kullu ma nataxtu bil lisaani yaktubuhu malaayika rahmaani. Lépp loo wax rek kon ñaari malaayika yooyu dañ ko bind, moo tax na nga leen bàyyi xel. Mu ne ko wax sun lisaanaka wa kun samuuta xaysu takunu dahra taxwi sita. Sa làmmiñ wi la Yàlla jox, nanga ko téye bu baax. Kon daal bul def mukk saa bu bëggee wax rek nga bàyyi ko mu wax, waaye danga ko war a orienté, xool li mu war a wax ak li mu warut a wax. Ndax ku ne xam na ne wax moom saa bu xasee ba génn, borom mënatu koo téye. Moo rongooñ mu bàyyi ko ci bët ñoo yem, rongooñ mu bàyyi ko ci bët kenn mënu koo delloo. Kon nag sa làmmiñ na nga ko tàggat bu baax a baax, ndax bariwaa na luy juddu ci réew mi di xeeti musiba, la ko waral rek moom mooy làmmiñ. Moo tax làmmiñ ba ko suñ Borom sàkkee dafa jël ñaari baaraas gàll ko ko, nga xam ne moom ak génnam du yomb, ndax jël na ay bëñ yoo xam ne moo ko gàll, waaye tamit teg na ci ñaari tuñ yoo xamante ne ñoo koy tëj. Kon gis ne Yàlla cër yëpp bi mu leen sàkkee da leen wutal benn baaraas. Am na ci yoo xam ne sax amuñ baaraas, waaye làmmiñ moom danse gi mu danse moo war bi ko suñu Borom sàkkee dafa jël ay bëñ gàll ko ko, waaye tamit bi mu ca noppee jëlaat ñaari tuñ gàll ko, nga xam ne moom balaa génn moom faw day nekk loo xam ne lu ñor la. Moo tax suñu Borom bëgg ñu sàmm ko. Waaye tamit nga gis ne doomu aadama yi, suñ Borom bi mu ko sàkkalee ay cër, benn bu ci ne ñaar la ko def: ñaari tànk la ko jox, ñaari nopp, ñaari paxi bakkan, ñaari bët, ñaari tuñ, bëñi kaw, bëñi suuf. Waaye làmmiñ moom benn rek la ko Yàlla def. Kon nga gis ne Yàlla bu fekkonte ne dafa jox doomu aadama bi ñaari làmmiñ, kon su boobaa musiba bi mën naa gën a rëy, ndax benn làmmiñ dong la jox doomu aadama ba noppi nag réew mi toj ngir ay kàddu. Kon bu fekkonte ne Yàlla dafa jox nit ki ñaari làmmiñ, kon musiba bi dana gën a yaatu. Moo tax waykat bi ne woon: xawi lisaanaka xawalal xayri tuxsa bihi, inna lisaana li maa xawata yaxtaadu. Nee na làmmiñ na nga ko tàmmal lu baax, ndax kat làmmiñ loo ko tàmmal rek loolu lay def. Fi kulli shay'in taxaata ma sananta lahu fil xayri wal yusri fansur kayfa tasdaadu. Làmmiñ daal loo ko tàmmal rek loolu lay tàmm. Léeg-léeg da ngay gis nit ki sax mën naa am lu ko yëngal loo xam ne du ko fooge, waaye bu fekkente ne dafa nekkoon koo xam ne ku tàmm tudd Yàlla, da ngay dégg mu naan laa ilaha illallah wala mu wax allahu akbar, ngir ne kat làmmiñam moo ko tàmm. Waaye yow mi nga xam ne da ngaa tàmm waxu safaan, léeg-léeg sax bu la dara dikkalee, boo tiitee rek sa làmmiñ lam tàmmoon di wax rek loolu ngay wax. Kon nag làmmiñ na nga ko sàmm. Te Yonent bi nee na bu ëllëgee ñay dugg sawara, ñi ca gën a ëpp la leen fa dugal mooy làmmiñ. Kon nag làmmiñ dañ ko war a wat. Kon bu ko defee foofu la ñuy wàccee sunu jotaay bi, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala liñ fi jàllale lépp rek mu nangu ko te barkeel ko. Bu ko defee ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen jotaay incha allahu taala. Di jaajëfal bu baax suñu Bakkar mi nga xam ne moom la ñu àndaloon ci émission bi. Bu ko defee daal ñu ngi ñaan kër gi Yàlla na gën a jëm ci kanam, suñu Borom gën leen a taxaw, ndax kat li ngeen nekk mooy dëgg. Ndax ku ne xam ne ne bari na bu ñoo xam ne bu ñu ubbee ay kër yu mel nii, daanaka duñ ko jëmale ci wàllum diine, ci leneen lañ koy jëmale. Waaye daal na ngeen xam ne lii ngeen nekk mooy dëgg. Waaw, ndax alxaqu saabitun wa amal baatilu wa in ala fa zahiqun wa saafilu. Donte nga xam ne sax ñin am ci ay abonnement dañoo néew wala ñu koy siifur doona néew.
Waaye daal bu fekkente ne am na ñu ciy jariñu rek, loolu moom nañ ko doyloo te xam ne bis dana ñëw moom fi ngeen bëgg mu àgg fa dana fa àgg. Kon in uridu illa al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Askan TV sunu makaan,